Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Seexul Xaddim, di jàllale ay kàddu yu gàtt ci ndigalul Sëriñ Bàcc mi nga xam ne ku ko xam-xam ko xasiday Sëñ Tuubaa yi. Tey jii muy delloo njukkal Sëñ Tuubaa, di ko sant ci xasida yi. Cant gi nag Yàlla dogal mu tibbee ko ci kilifa goo xam ne mooy léppam, di buntam ci Sëñ Tuubaa, muy Sëriñ Aliyu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Cheikhul Khadim. Nga xam ne diggam ak Sëriñ Aliyu leeral na ko ci lu baree baree bari, bu yàggul rek leeral na ko ci rajo Jant bi FM, muy lu fees ci digganteem ak moom. Yàlla dogal njabootu boppam gi ñëw fi, mu ne bis bi bu yemoon fii sax neex na, ndax nee na ki mi sant ni mu toll ci moom, buñ yable woon rek mu doy sëkk, rawatina leeri boppam yi ñëwal boppam. Nee na mi ngi sant bu baax Cheikh Ahmadou Mokhtar ak Sëriñ Basiiru ak Soxna Ami ak Soxna Ñaana, nga xam ne dañoo bàyyi seen yitte yëpp, xam ne lii muy def seen waajur wala koy defal, ñu jàpp ko te jàppale ko ci te Sëñ Tuubaa rek tax. Nee na xolam sedd na guyu, boo mënoon a wax mooy wax kàddu yi, moo tax mu yónni ma ne ma na nga ma leen santal, ndax lii may def nii ci seen waajur laa ko yëge ba di ko def. Ndax barki démb rek wax na ko ci rajo bi, 99 wala 98 la gént gis Sëriñ Aliou ci gént ni mu ko waxee woon. Waaye nee na ba mu fa demee, sëriñ bi daf ko jox loxo, daan ne ko sant naa la, gërëm naa la. Nee na kàddu sant naa la, gërëm naa la googu nag la xamut lu mu koy fayee, mu tànnal ko bisu xasida bi di ko ci delloo njukkal. Nee na mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax at mu jot bu ñëwee fa waxa ma jaar njabootu boppam gi mu fi bàyyi it seetaanunu ko. Nee na mi ngi leen di sant bu baax, di ñaan ci kàttanu Sëñ Tuubaa seen yéene waajur wa ngeen yeggale ko ci barkeb Seexul Xaddim. Nee na mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, rawatina jataay bi nga xam ne amut lu ko gën a kawe ci moom, mooy bis bii nga xam ne képp ku koy lebal si ci bis bii nga koy lebal si, képp ku koy fay si ci bis bii rek nga ko mën a fay. Nee na mi ngi sant mboolem koo xam ne yëkkati nga sab tànk tegaat Yàlla bu baax it ci moom mii ñu Yàlla booleel, ñu ànd ak moom ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi, mu fab léppi kuréel bi teg ko ci sunu loxo, te xam na ne sax matewuñ ko, waaye mu ciy dabu rek bëggug Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sàkku képp koo xam si ne ñëw nga ci bis bi nga ñaanalal nu ko, ndax ñun de li ñu bëgg ci moom mooy mu yàgg fi rek te wér, te yéenam ci xasida yi mu yàggale ko. Loolu rek lañuy sàkku képp ku ñëw ci bis bi nga ñaanal ko, ñaan ñu dajee ci ngërëmal Sëñ Tuubaa ci barke xasaayid yi. Jërë.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Bàcci, ñi ngi wax ci turu Cheikh Ahmadul Muxtaar ñi nga xamee ni dafa ànd ak ay kilifaam di soxna Ami Mbàkke ak soxna Ñaaña Mbàkke ak rakkam Cheikh Mouhamadoul Basir. Ñu ñëw fii ngir jëmmi Sëriñ Aliou Mbàkke, waaye ñëw fi tamit ngir jëmmi Sëriñ Cheikh Mbàkke Aliou mi nga xamee ni mooy seen kilifa ñoom ñëpp, te fu ci waay dem moom nga fa demal. Te bis bi kenn ku ne xam na fam tollu sëñ Cheikh ci yitte, waaye lépp lu ci mata jëf ak taxawaay sëñ Cheikh dina leen ca wuutu ñoom ñëpp. Kon ñi ngi lay nuyu ci tuuru Cheikh Ahmadul Muxtaar ak njaboot sëñ Aliou ki fi toog nii, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal sunu boroom dolli la taxawu, te xam ni yow sagu kër gi nga, ndax liy sagu kër mooy bokk ci kër ci yitte. Dañ lay sant di la gërëm. Bis bi tamit at mu nekk nga jaglee ko Seydina Aliou Mbacke mu Cheikh Amadou Moustapha, mboolem yoonu murid gépp di fi dajee, ndax bu guddi jotee yoon wépp a fiy ñëw di jëflanteeg yow. Waaye li yoon wi di yaatu yaatu ñëpp di ñëw, sa bunt ci Serigne Touba mooy Cheikh Aliou Mbacke, loola Yàlla dogal. Kon nag njaboot gi li tax ñu sawar ci yow mooy danga mel ni nga war a mel, di doxe ni nga war a doxe. Moo tax boo wootee njaboot Sëñ Aliou gi, góor ak jigéen kenn du manqué, ñëpp ay ñëw. Te ñi ñëw nii teewal nañ ñi ñëwagut, te ñi ñëwut am na ñoo xam ne ñi ngi ci yoon wi di ñëw.
Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan sun borom bis bii sun borom yóbbu ko ca kaw, guddal saw fan, wéral la, dolli sa daraja ak sa maqaama ci xaside yi. Te am nañ yaakaar ne sëñ Aliou lu ko waay defal jant bu fenk la. Daa am lu ñuy gis, am loo xam ne suba lañ koy gis, am loo xam ne ginnaaw suba lañ koy gis, am loo xam ne ginnaawaat suba lañ koy gis. Te sa mbir noonu rek lay demee. Bul yàkkam ci dara, lépp dina baax. Na xaside yi doonoo ci ganu kenn. Yàlla dimbali na la ci ab yar dong moo la dimbali ba na nga war a doxe nga koy doxe rek. Loolu ñëpp ñu ngi la koy seedeel. Te kër gi ku fi bokk ci yar ak i teggin rek lañ lay xamee, akuk dal, bañ a bëgg àddina. Ndax sa sang bu baax ba sëñ Aliou ab yëngoom rëyoon na lool, waaye ku ko mësaan a fekk fa mu toog ci dal nga koy fekk. Loolu nag ku ca bokk noonu rek ngay doxe. Te xaside yi moom liggéeyub sëñ Tuubaa la, te wuutu nga ci ñëpp. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal. Te tànk yi kilifa yi ñëwee fi ak yokku la, ndax li tax nga war a sant Yàlla bis yu mel nii seen doomi sëriñ wëree leen ko noonu. Kon loolu fayuk sëñ Tuubaa la sa diggante sëñ Tuubaa. Ndax yaakaar naa ne bari na koy sant sëñ Cheikh Mbacke Alioune at yëpp daanaka bu ko fekkee muy ñëwal boppam, te bari na koy nawlantee ci xaside yi ab sëriñam ñëwagu ca bis ba. Kon nag loolu ngëneel la, loolu lépp ngëneel la. Waaw, ni nga toll rek noonu la la nit ñi di wuysee. Kon nag ñi ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, te xam ne njaboot gépp la yëg, njaboot gépp la fonk. Ndax niñ jógee ba ñëw noonu ngay yëgee ni ñëpp la fonk, ñëpp la faale, ñëpp la bëgg. Kon sa kër ñoo la fonk, ñoo la faale. Sa kër tamit niñ la fonkee mooy bisu xasida du fa am ñuy xalaat kenn ci njàng ku dul yow. Te nit fi nga bokk ñoo lay njëkk a fonk, te yow fi nga bokk fonk nañ la, faale nañ. Kon nag ku ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew ñu xam ne suñu bàcc mii sëñ bàccum sëñ na leen ko àddina bi yëpp fonkal. Loolu mooy tànk yi. Jërëjëf sëñ bàcc.
Mina seytaan rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke borom Tuubaa. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar bu baax, di jël ci nuyoo beeg siyaar bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Ñu ngi ñaan ñi jiitu saa borom dellu leen ak njégal, suñu borom xaar leen ca àjjana yi gën a kawe. Ñu ngi santaat Yàlla saa borom bu baax a baax, waaye di siyaare suñu jëwriñ sëriñ Maam Mor Bousso Baye Fall Soxna Jaara, moom mi nga xam ne daanaka sunu taxawaay ci bisub sëñ bàcc bi lépp moom la. Daanaka tey bu ñu demee bay taxaw ci bis bi lépp mën nañu jëwriñ sëriñ Maam Mor Bousso la. Ñu ñaan suñu borom dolli ko kattan, wéral ko ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare mboolem waa Xidmatul Xadim bu sëñ Mbàkke Bousso bi nga xam ne ñoom lañu àndal ci li nga xam ne mooy liggéey bisu sëñ bàcc bi. Mu mel ne que liggéey bi nag wax dëgg Yàlla daanaka mën naa ay ati at ak mi ngi nii ñu koy ànd ak mboolem waa Xidmatul Xadim, ànd koog mboolem waa association yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi tamit. Ñu ngi leen di ñaan saa borom defal leen ci tawfeex, saa borom defal leen ay xéwal. Mu mel ne que liggéey bi kat, comme niñ ko daan waxee, dañoo nekk am mbooloo moo xam ne mbooloo ma fasanti ko, moo xam ne dañoo ànd di liggéey Serigne Touba rek te Yàlla rek tax, ci xidma ci lépp, ànd koog jëwriñ Serigne Mamour Bousso. Mu mel ne ko Xidmatul Xadim bu sëñ Mbàkke Bousso moom kenn du ko nattable ci taxawaayam ci biir Guédé ak li ko wër. Mu mel ne que liggéey bi ku si nekk xam na ne ci mbalem Touba mi ci la sosoo, waaye di nga ànd ak sunu jëwriñ sëñ Mamour Bousso, ku nekk xam ko ci mbalem Touba mi. Kon nag liggéey bi comme niñ ko daan waxee rek, moomuñu suñu bopp. Ñun nag liggéey sëñ Touba rek moo ñu tax a jóg. Saa su nekk, muy guddi muy bëccëg, fu ñu waay woo jaarale ko ci jëwriñ ji sëñ Mamour Bousso, ñu wuy ci la. Ndax ñun liggéey sëñ Touba rek moom mooy ñor, te moo tax kuréel bii taxaw tamit, te ci liggéey sëñ Touba lañ ko taxawale. Kon nag ñi ngi ñaan daal lépp loo xam ne jëf nañ ko fi, Yàlla na ci daje ngërëmal sëñ Touba. Mu mel ne ko yaakaar naa ajuma ji passé, béréb bii nga xam ne fi la ñuy defee li nga xam ne mooy bis bi, du ma ne ren rek la, ay ati at ak nii saa su nekk ñu koy ànd ak mboolem waa Xidmatul Xadim sëñ Mbàkke Bousso, xam ne ñooy yendu fii di setal bërëb bi ba mu set. Bu bis bi ñëwee tamit, yaakaar naa góor Yàlla yi ak soxna yi ñu ngi nii ci suba ba léegi, ñoom ñoo féete ci waañ wi. Lépp loo xam ne ay xéewal la, ñoom ñoo ci taxaw nekk ci ba mu gën a taw fexe ba waxtu yeewi ko jot ñu daal di yeewi ko. Waaye di sant góor Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk sama wet, muy jëwriñ sëñ Omar mi nga xam ne moo féete sama ndeyjoor. Ku nekk xam ne ne jëwriñ la ci biir liggéey bi, nekk sama ginnaaw, ànd ak jëwriñ sëñ Naar mi tamit. Ñoom tamit ku nekk xam ne ne ñoom seen pas-pas ci li nga xam ne mooy liggéey Xidmatul Xadim sëñ Mbàkke Bousso.
Moo xam nekk maa ngi fi, moo xam nekkuma fi, saa su nekk lañ ca war a def ñoom ña nga ci def, lañ ca war a dox tamit ñoo nga ca def. Te xam ne ne liggéey bi moom liggéey bi sëriñ bi nangu la, ndax bañ ko tàmbalee ba léegi mën nañ ne ay ati at yoo xam ne nii saa su nekk ñi ngi ci liggéey Sëñ Tuubaa ci biir dëkk bi. Liggéey bi tamit comme niñ koy waxee, mbaleem Tuubaa mi moo ko taxaw taxaw, te ku nekk xam ne tamit màggal gi mi ngi suñu kanam, ñi ngi ci wàccaayu màggal gi, ñi ngi ci yëpp. Kon nag ñi ngi ñaan lépp loo xam ne ni jëf nañ ko ci bis bi, yàlla na ci dajee ngërëmal Cheikhul Khadim. Waaye di sant jëwriñ sëñ Sidi Ndong mi nga xam ne tamit ku nekk xam ne ne pas-pasam ci biir liggéey bi ak li nga xam ne tamit moom la gàddu, muy li nga xam ne mooy wàllum organisateur bi. Lépp loo xam ne ni war na ci bis bi rek, dox na ci tànkam ba mat sëkk, moo xam ci mbale mi, moo xam ci bis bi. Ñi ngi ñaan saa borom defal ko tawfiix ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci waa organisation yëpp rek. Waaye di sant yaay Faal yi, di jël cant gi di ko teg ci loxol soxna Ndey Aan ak soxna Soda Mbay bi nga xam ne ñoom ñoo ànd liggéey bi ci suba ba léegi, ñoom ñi ngi fi. Waaye di sant soxna Faati Bousso moom tamit, di ñaan suñu borom defal ko tawfiix, ndax saa su nekk muy guddi muy bëccëg ba ci mbale mi rek ñun noonu la ko àndee ak ñun ba mu jeex tàkk. Ku nekk xam ne tamit bés bi tamit teew na ci suba ba léegi mi ngi fi. Ñi ñaan daal lépp luñ fi jëf yàlla nañ ci dajee ngërëmal Cheikhul Khadim ci barkeb xasida yi, ci barke borom Touba. Ñi ngi taxawlu foofu di sant bu baax, di gërëm bu baax, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu ngi nii ci kër Serigne Bàcc Diop. Su ngeen gisee jataay bi am, war naa am lu xel yi dem, muy jataayu mbégte boo xamante ne bii ne mën naa ne ñi nga xam ne ñoo moom bis bi ñooy doog a agsi, ndax lépp lu waay di mos ci sëñ Bàcc wala nga di ko xencu ci moom ci lu jëm ci sëriñ bi, wala jukko ju rafet joo koy bëggee, wala lu man ci xasida yi ba sa xol di sedd ci moom, ñii ngeen di gis ñoo ko def ci moom. Ndax seen waajur moo ko yar, moo ko jàngal alxuraan, jàngal ko xam-xam, yar ko yar boo xam ne ku ko ne jàkk xam ne kii jaar na ci loxoy waaju baax. Ma njëkk cee tudd Serigne Serif Lo mii nga xam ne tey fii ñu toog di wax mooy xalifab Serigne Siré Lo ca Sanosi. Waajuram moo jàngal sëñ Bàcc mi. Jëmm ji di Serigne Moustapha Bassirou Lo, ku yàgg ak sëñ Bàcc ca démb xam nga diggam ak moom, te loolu lépp ma nga sosoo ci sunu waajur wa di Baay Bassirou Lo. Mën naa ne ñoo ko jàngal alxuraan, ñoo ko yar, waaye ñoo ko jàngal xasida yi, ndax xasida yi sëñ Bàcc di jàng tey ba man cee dajale lu mel nii, foofee la ko tàmbalee. Kon nag bu nit ñëpp ñëwoon ak nit lu mu bari bari dara ji ñëw fi te gisuñu ñii, bis bi matagut. Waaye ñii ñoom seen toogaay bi buñ agsi woon kese toog ñoom kese ñu gis leen nii ñu ñibbi, liñ doon wut ci bis bi am nañ ko, te ñin soxla woon ñu ñëw ñëw nañu. Ndax tamit bu dee ndam ci saayir ak ci baatin, lii mënut a weesu ndam. Te ñoom liñ doon def ci sëñ Bàcc mii lépp, lii rek lañ bëggoon ci moom, mooy fexe def ko muy ab làmp boo xam ne ñoom fu mu dem ñoom boo liggéey muy niitale di leerale, ndax loolu mooy seen àdduna, mooy seen alaaxira, mooy seen bëgg-bëgg ci sëriñ bi. Kon nag sëriñ Serif, ñi ngi lay ziare bu baax, yaak sëriñ Moustapha Bassirou mi ànd ak seen jigéen bi di soxna Nafi. Wax dëgg yàlla, bu ngeen teewee kër ga kenn desatut, askan wa tamit kenn desut. Waaye maa ngi leen di jottalil kàddu sant ak ngërëm boo xam ne fa mu jóge du fa jeex mukk, waaye fi mu jëm si du fa doy mukk. Ndax jëmm ji di sëñ Bàcc, li ma wax léegi rek, bu fekkoon ne mën naa soppi àdduna sépp mu doon wurus ak jamaa ak xaalis ak lépp lu baax lu làmboog loolu ci saahir ak ci baatin, mu jox leen ko, kon dana ko def bu ko kàttanam mate woon. Ndax li ngeen ko defal mënu leen koo fay, mënu mu maanaam wax rek la ci man ak di jël xolam di ko ci jëmbat saa su nekk ak di ko dund, loolu dong la ci man, waaye munu ci leneen. Waaye nag dafa jaadu rek sa kilifa bu ñëwee toog ci sa jëmm, toog ci sa kër, toog ci say bokki taalibe, nga leeral say bokki taalibe ak say bokki laqarab, wax wan leen ne rek maanaam cof ca ci li nga xam ne moom nga am, wan leen ne rek mi ngi bàyyi ko fii, maanaam muy ak leeral su ndaw rek La doon. Waaye yéene ji moom ak bëgg-bëgg gi romb na foofu ak passif bi. Kon sëñ Bàcc nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen gën a joxaat boppam. Teyit fii ba àdduna di tukki, maanaam lu ngeen ci gis lu mu kawe kawe ak lu mu rëy rëy, na ngeen xam ne loola ab tàmbali rek la ci moom, waaye du dañ mukk mukk mukk. Nee na moom daal fab na jëmmam soob ko ci seen biir nam doone woon démb rek. Waaye nee na itam na ngeen xam ne bis bii muy def nii ñaan la ak sant, waaye nee na jiitalu ci kenn ku dul seen waajur muy Sëriñ Basiru Lo. Ndax ni ma ko waxee léegi ci tàmbali bi rek, jiitalu ci kenn bàyyi ko, moom la ci jiital, moom la ko tàmbalee, moom la koy tëje ci ak ñaan, ndax loolu rek la ko mënal. Kon nag noo ngi ñaan ci darajey Sëñ Tuubaa xasida yi, ñaan yooyu ak tawféex yooyu ak yéene yooyu fekk ko fa mu nekk, te wóor nañu ne fa mu nekk moom ma ngi koy dund. Li ci des nag nga xam ne mooy wëllëre akuk jàpp ak maanaam sóobu, moom nee na moom mi ngi fabaat boppam rek di ko gën a def ci yéen, di leen gën a joxaat boppam, moom mbooleem lu mu jaboote ak mbooleem koo xam ne moom la am. Di leen wax ne daal xolam sedd na guy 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 ci gis gii mu leen.